Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadri miqdar azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi dhafari. Ñu ngi ñëw tey suñu xutbatul jumaa ci benn lettre boo xamante ne Baay moo ko bindoon lenn ci taalibe yi nga xamante ne daan na ñëw Medina, incha Allah. Baay radiyallahu anhu mu ngi wax ci lettre mu ne: alhamdulillahi waqaftu ala almarsumi wa inni araakum ataytum hadihi alhadra fi shahri almubarak wa kana dhalika ragbatan fi ziyadati alxayri walakinni ara tanafusukum fi alqurbi alhissi ashaddu min tanafusikum fi alqurbi almanawi wal akwaanu kulluha zahiruha ghurratun wa batinuha ibratun wa man lam yatanafas illa fi zahiri al umuri fa huwa maghrurun wa rabani annakum sakantum fi baytin qaribin minni bi ikhtiyarikum wa fi lleyli lam ara minkum musalliyan wala taaliyan wa lam asmaa dhikrullahi bal asma'u llaghw wa ara nawmu nahaaruka battaalun wa layluka naimun kadhalika fi dunya ta'ishu albahaimu wa hadha alwasfu ana la uhibbuhu wa in kunna shuraka fi lbidaa uhibbu salihina wa lastu minhum wa arju an anala bihim shafaa wa akrihu min bidaatihi almaasi wa in kunna sawaan fi lbidaa. Wasalaamu alaykum awalan wa axiran. Wassalaamu Ibrahim bun Alhaji Abdullahi Atijani radiyallahu anhu. Baay mu ne maa ngi sant Yàlla. Mu ne gis naa seen mbind wala gis naa seen comportement wala gis naa seen melo, loolu yëpp dina nekk marsuum. Moo tax mu ne gis naa, jot naa ci seeni melukaan wala ci seeni mbind. Mu ne man kat dama leen gis, inni araakum ataytum hadihi alhadra, man dama leen gis ngeen ñëw ci hadra bi, dégg nga, mooy pays bi rek, mooy Medina, fi shahril mubaraka, ci weer buñ barkeel. Weer bu barkeel bi nag mun na nekk weeru koor, parce que weeru koor bëri na ñu daan ñëw Medina foofu nga xam dañ fa daan worsee, dégg nga. Bàyyi mu ne gis naa leen ngeen ñëw ci weer bu barkeel bi. Wa kaana dalika raghbatan fi ziyadatil xayri. Mu ne loolu li taxoon ngeen koy def, da ngeen bëggoon rek ñëw dolle ko ci xiiw, da ngeen bëgg lu baax moo tax ngeen ñëw di dolle ko ci xiiw, dégg nga. Mu ne walakinni ara tanafusukum fil qurbi alhissi ashaddu min tanafusukum fil qurbi al maanawi. Baay radiyallahu anhu mu ne waaye man gis naa yéen njëkkante ci jege ci yëfu xissu yi, maanaam zahir yi, yëfu àddina yi, dégg nga, yëfu yu yoo xamante ne c'est flagrant, dégg nga, yëfu àddina yi ngeen koy njëkkante, yaa ngi dégg, moom moo leen gën, moo gën a tar ci yéen sax ni ngeen di njëkkante ci mbir yi nga xamante ne ay mbiru maanawi la, lu mel ni ki jàngal Quran, lu mel ni ki déglu xam-xam, lu mel ni ki tafsir al Quran, lu mel ni ki li nga xam ne ay nawaafila la, wala loo xamante ne daan na tax ñuy ñëw foofu noonu Medina, dégg nga, ngir worse foofu noonu. Bàyyi mu ne dañuy daw jëm ci yëfu àddina bi, yëfu zahir bi, wëlis ñoom ñuy daw di jëm ci yëfu maanaay. Mu ne wal akwaanu kulluha zahiruha ghurratun wa batinuha ibratun fa man lam yatanafas illa fi zahiri al umuri fa huwa maghrurun. Baay radiyallahu anhu mu ne te na ngeen xam ne àddina bi yëpp zahiram wuruj kese la, dégg nga. Loolu nag Yàlla mu ngi ko doon wax jàngale ci alquran: yaa ayyuhal insaanu maa gharraka bi rabbikal karim. Waaw, yow doomu aadama, lan moo la wuruj ci sa borom? Yaa ngi dégg, lan moo la wuruj ci sa borom? Lu tax nga wuruj, ñu wuruj la ci sa borom? Parce que Yàlla daf laa bind, defar sa mboolem cër yi, indi la fii nii ngir nga jaamu ko, waaye yow nga fexe ba wuruj ko, bañ koo jaamu, topp àddina bi. Loolu moo tax bàyyi mu ne àddina bii ngay gis nii, al akwaanu kulluha zahiruha ghurratun, léppam zahiram maanaam luy wuruj rek la, parce que dafay rafet. Boo toppee yu rafet yi nag, nga topp yu neex yi, nga topp yu feeñ yi, dégg nga, ba yow nga daw wuti ci loolu, comme ni ko gars yi wax ne dafay wut buzz, wut buzz, te loolu yëfu zahir kese la. Mu ne yow dëgg-dëgg wuruj nga sa bopp. Waaw, wuruj nga sa bopp parce que daanu nga ci loo xamante ne luy wuruje la, te loolu mooy yëfu àddina bi, dégg nga. Mu ne waaye baatunu àddina bi nag dëgg-dëgg ibra la, ay xalaat la, ay dund la, ay fàttaliku la, yaa ngi dégg, mooy baatunu àddina bi, te loolu mooy xaqiqatu, dégg nga, jaamu Yàlla rek. Mu ne fa man lam yatanafas illa fi zahiril umuri, mu ne képp koo xam ne nag njëkkante woo lu dul ci zahiru mbir yi rek, yow ci zahiru àddina bi rek ngay njëkkante, Waaw, yow daal ci da ngay daw rek jëm ci àddina bi, zahir bi nii rek ngay njëkkante. Mu ne foo maxruur, mu ne yow kuñ wuruj nga. Waaw, yow wuruj nañ la yàgg na te xamoo ci dara. Moo tax nañ moytandiku loolu. Dem ba ci suñu mujj jamono ñu toog, dégg nga, naan yow Yàlla boo ñu mayoon tuuti mañ dellusiwaat fii dinañ leen la jaamu, fekk toppuñ ko woon. Loolu nañ ko moytandiku suñu bopp. Buñ nangu àddina bii di ñu wuruj, buñ nangu matérielu àddina bii di ñu wuruj, buñ nangu taaru àddina di ñu wuruj, buñ nangu alalu àddina di ñu wuruj, buñ nangu mboolem bànneexu àddina yi nga xamante ne ay bakkan kese la mu ñuy wuruj. Loolu buñ ko nangu. Yaa ngi dégg? Buñ nangu loolu noonu. Moo tax bàyyi mu ne képp koo xam ne zahiru mbir yi nag yow loolu rek nga topp, dégg nga, oto yu rafet yi, kër yu rafet yi, jigéen ñi ak yeneen ak yeneen, mu ne foo maxruurun, yow ku ñu wuruj nga, dégg nga. Mu ne waraa bani, te man daf ma jaaxal sax, annakum naka yéen sakkantum yéen a ngi dëkk fii baytin qaribin minni, ci néeg boo xam ne daf maa jege sama wet. Yaa ngi dégg? Ci néeg bu ma jege ngeen dëkk. Allahu akbar. Xoolal li Baay di wax, dégg nga, ñii dañoo jël néeg ci wetu Baay. Baay mu ne yéen da ngeen jël néeg ci sama wet bu ma jege, bi ixtiyaarikum, te yéen a ko tànnal seen bopp. Mu ne wa fi layli lam ara minkum musalliyan, mu ne waaye ci guddi gi du ma gis kenn ci yéen ngay julli. Guddi gi du ma gis kenn ci yéen ngeen di julli. Wala taaliyan, du ma gis kenn ci yéen muy jàng alquran. Walam asmaa dhikrullah, te du ma dégg itam kenn kuy sikar ci yéen. Yéen du ngeen julli, du ngeen jàng alquran, du ngeen sikar. Ah, dégguma kenn ku koy def. Bal asma'u laxu, mu ne ci po rek, po rek laay dégg ngeen di def, fo rek, caaxaan rek ngeen di def. Mu ne wa ara nawmu, ma gis itam ngeen di nelaw, nelaw rek, nelaw rek ngeen di def. Loolu baaxut, loolu baaxut. Bàyyi nag indi benn bayit mu ne nahaaruka battaalun wa layluka naimun kadalika fi dunya taishu lbahaimu. Mu ne yow sa bëccëg bi yëpp da ngay nekk jàmbaar, da ngay nekk ku am yitte, di góorgóorlu, tëñëx tëñëxi. Mu ne waaye sa guddi gi yëpp ngay nelaw, wa layluka naimun, sa guddi gi yëpp nga nelaw ko. Bàyyi mu ne kadalika fi dunya taishul bahaim, mu ne noonu itam la bahaima yi di dundee ci kii, dundee ci àddina. Bahaima yi noonu la ñuy dundee ci àddina. Kon bul yaakaar mukk mukk ne, dégg nga, nekk bëccëg jàmbaar, guddi gi ngay nelaw, nga yaakaar ne lu mooy yëf yi. Loolu du yëf yi. Waaw, loolu du yëf yi. Bàyyi mu ne loolu bahaima yi sax mën nañ ko, parce que noonu la ñuy dundee. Bahaima yi bëccëg bu jotee dañuy góorgóorlu liggéey, maanaam dañuy góorgóorlu def lu nekk. Yaa ngi dégg? Kenn du am jàmm ci ñoom, waaye guddi bu jotee neen ñu tëdd ñu ne xang. Loolu mu ne bahaima yi sax mën nañ ko. Waaye li nga xam ne nag meloog bahaima yi dëgg-dëgg war na bañ a nekk nag meloog nit ki. Nit ki yow su guddi gi dee koy jaamu Yàlla. Waaw, dee koy jaamu Yàlla. Su ko defee bàyyi mu ne wa hadal wasfu ana la uhibbu, mu ne melokaan boobu man bëgguma ko. Allahu akbar, allahu akbar. Loolu nañ ci bàyyi xel. Wa hadal wasfu ana la uhibbu, bàyyi mu ne melokaan boobu noonu, dégg nga, man bëgguma ko, bëgguma boobu melokaan. Wa in kunna shuraka fil bidaa, su fekkente ne ay àndandoo lañ ci marchandise, ci suñu bagage yi nga xamante ne dañ koy jaayante. Mu ne uhibbu salihin walastu minhum. Dégg nga, mu indiwaat beneen bayit, mu ne maa ngi bëgg nit ñu baax ñi, waaye man bokkuma ci ñoom. Wa arju an anaalu bihim shafaa, te maa ngi yaakaar jotee ci ñoom ak ramm, maa ngi yaakaar jotee ci ñoom ak texe, maa ngi yaakaar jotee ci ñoom ak yokkute. Dëgg-dëgg waroo mel noonu, waroo mel boobu melokaan. Yaa ngi dégg? Képp koo xam ne bëgg nga bokk ci, bëgg nga saalihiina ñu baax ñi, te bëgg nga bokk ci ñoom, da ngay fexe nga mel ni ñoom. Mooy guddi bul di nelaw, dégg nga, del jàngal Quran, wala del wasif, del wird, wala del tudd Yàlla, dégg nga, te loolu yëpp ci xeetu wird bi la. Yaa ngi dégg? Wala ngay fanaane def ay nawaafila. Loolu lañu, loolu soxla. Moo tax bàyyi ne wa hadal wasfu ana la uhibbu, mu ne melokaan boobu man bëgguma ko, dégg nga. Wa ukrihu min man bidaatuhu almaasi, waaw, wa in kunna sawaan fil bidaa, dégg nga. Mu ne man daal bëgguma koo xamante ne marchandise am mooy Yàlla la, man daal bëgguma loolu. Waaw, képp koo xam ne marchandise am mooy Yàlla la, bëgguma loolu. Donte nag ñun ñoo yem sax ci marchandise bi, ci jaayante bi, dégg nga, waaye daal bëgguma koo xamante ne, dégg nga, marchandise am mooy Yàlla la. Yaa ngi dégg? Mu ne wasalaamu aleykum awalan wa axiran, wasalaamu Ibrahima bun Alhaji Abdullahi Tijaani. Yàlla na jàmm nekk ci yéen, dégg nga, ci lu njëkk ak ci lu mujj. Mu ne wasalaam Ibrahima doomu Alhaji Abdullahi Atijaani. Waaw, lii nag kenn ku nekk, taalib bu nekk war nga ci jàngat. Yaa ngi dégg? War nga ci jàngee lu yaatu itam. Mooy guddi gi Nga fexe di nelaw, nga bañ a kii. Bari na ñoo xamante ne ay noctambule lañ, dañuy fanaane toog di xoole te duñ wérd, dinañ ataaya, di waxtaan, di xaqataay ba fajar jot ñu dem tëddi nelaw. Yaa ngi dégg? Te wirdoo, yow sa guddi gi sànq nga ko. Bu fekkente ne da ngay toog guddi gi doo nelaw, waxtaan rek, dëgg-dëgg téyel sa kurus bi di def salaatul fatihi li maa ughliq, parce que julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi dara ëpput ko doole, dara gënu ko am pouvoir. Dégg nga? Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Su ko defee loolu moo nekkoon suñu xutbatul jumaa. Dégg nga? Ñu tënk ko fii nii. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaril azim.
هدى وجدا أمرا ونهيا ورحمة وعافية الدارين الدنيا مع الأخرى، هدى وجدا أمرا ونهيا ورحمة.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.